Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, rawatina ak monsieur le maire, moom mi nga xam ne moo waral lii jotaay beeg toogaay gi. Am na lu bari lu mu def ci ñun, def ko ci dëkk bi, umpul kenn, ndax lii rek wane na boppam. Lii moom wane na boppam, ñëpp gis nañ, teg nañ ci seen bët, te rawatina bu bés ba ñëwee, incha Allah, Yàlla yóbbu ñu ci ñun ñëpp ñu fekke te tal.
Bon, man en tant que parent, balaa maa wax dara, damay remercier monsieur le maire Maguette Sène. Bu dul formation bi sax, gis naa leneen ak leneen ak leneen loo xam ne mu ngi koy def, loo xam ne man kenn waxuma ko, dama ko teg sama bët, parce que man damay dem Mbalika di ñëw, maa ngi liggéey les Ciments du Sahel, dama fay romb. En tant que li mu def nag, man li ma si am mooy lan? Satisfaction totale. Parce que lu tax man la satisfaction totale mooy formation dafa métti, parce que man produit centre de formation la, produit centre de formation la def naa ko. Ba ma koy def, gis naa coût bu ma fa fay, métti na trop, métti na, métti na. Coût boobu, parent bu ñu ko teggil rek, da ngaa war a toog ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, parce que nag kooku bëgg naa jàppale sa doom. Te tey c'était pas forcé nga ñëw doon maire de Malicounda, ñëw ba Mbour jël fa ay éléments ne dama leen di fayal formation. Mais tey nit bu demee def loolu mooy koo xam ne la am na ambition, waxuma sax ci maireem, wante ci Sénégalais yépp.
Di wax alhamdulilah rabil alamin rek, te di ko gërëm, di ko sant, ndax li mu def nii daf ñoo teggil coono. Ndax nga jóge Malicounda fii di dem ba Ñaning, ku nekk xam na ne paas bi dafa seer, mu ñëw teggil ñu ko. Inscrit ñëwagul, blouse ñëwagul, dara ñëwagul. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla mottali li mu sumb ci barki Seydina Muhammad. Waaw, ku baax la daal, dimbali nañu daal. Waaw, te defe naa ku dimbali sa doom amoo fayam lu di julli di ko ñaanal. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Di sant Maguette Sène. Maguette Sène, li muy def daf ci yàgg. Waaw, daf ci yàgg. Da di koo xam ne liggéeykat la. Man dama ko xam depuis ba muy nekk, ba muy ndaw. Waaw, ndaxte man Maguette Sène moo maag papam suñu bàyyi la, moo ñu jiitaloon ci PDS ba ñu nekkee PDS, moo nekkoon suñu bàyyi. Ba nu mu demee ba kii ci la ñu woon ne nañu jàppale Maguette Sène, moom pa kii Pa Moussa Sène. Kon nag Maguette Sène li mu def nii duguleet, c'est le meilleur maire bu Sénégal.
Xanaa kontaan, kontaan ci maire bi aussi mi ñu jàppale, ndax booy jàppale, jàppale ñëpp, ñëppay kontaan. Mais booy jàppale tànn ñii bàyyi ñii, bu ñuy jàppale dañuy boole yëpp jàppale, amul ku am, amul néew ci doole, amul ni boo jàppalee ñëpp, ñëpp kontaan. Kontaan nañ ci moom nag, ndax day daa dig suñuy doom, li mu dig suñuy doom mu def ko.
Xale yi am na lu mu def ci ñoom te luñ dul fàtteeti à jamais, kenn dootu ko fàtteeti. Waaw, lu mu yàgg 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 di nga toog nga rappelé wu ne man kat ci lii laa jaar. Waaw, te lii tamit dina encourager ëllëg bu ñu déggee ne dem leen def formation, ñu am courage yu jóg dem def ko.
Ko ci formation boobu, jàppale ko, jàppale ko, accompagner leen moom ak ñeneen ñu dëkk Mbour, du moom kese, ak waa Malicounda. Ñun lu dul remercier ko rek lu ñu mun. Xam ne tey ñun ñii ñëpp suñu communes yi, suñu sañoon bu ñu waxantee dëgg, ñu am maire boo xam ne visionnaire bu mel nii la di liggéey li suñu commune. Kon bu boobaa muy dootuñu waxati monsieur le président, dootuñu waxati gouvernement, duñu wax dara. Dañ président moom day noppaliku, maire bi day liggéey lépp, moom mu noppaliku. Kon boog ñun xam la ñu am, sant ko, di ko ñaanal, di ko gërëm, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam, mu gën a jëm ba ca kanam pour mën a développer ba servir exemple yeneen maire Sénégal yépp ñu def lii.
Xale yi aussi am nañ seen formation, ñu góorgóorlu, ndax mun ngaa am formation ba pare fowe ko, mais nañ ko jàpp mu dëgër. Te comme c'est monsieur le maire da leen doon ñaax pour di leen di encourager pour ñu gën a def seen liggéey ci seen xel ci formation bi, maire yi nañ gën a ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu.
Fu mu nekk man lii fierté la si man, kontaante la si man, ndaxte nga jur sa doom, amoo moyen yoo ko dugalee formation, maire ñëw boole ñëpp dugal kii leen, dugal leen boole leen kii leen formation, loo xam man mënuma ko mu def ko. Wax dëgg Yàlla, man loolu kontaante la ci man. Ñu koy gërëm bu baax te defal ko ñëpp la ko defal, ñëpp la ko defal, comme yow la ko defal. Kon nag moom Maguette Sène, wax dëgg Yàlla, ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, ñu koy ñaanal, di koy ñaanal élection yi tamit yi ñuy jublu nii, Jarul sax ñu koy xanaa dañ koy ñaan, mais moo koy gagné. Waaw, élection yi moom moo ko moom, incha Allah. Moom ñu Yàlla yóbbu moom élection yi, élection am la, moo ko moom.
Li mu bëgg, yal na ko ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Monsieur le maire Maguette Sène, jërëjëf Sène Thiali Kumba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla na nga mottaleeg sa sago ci barki Seydina Muhammad.
Création établissement bi mën nañ ko remonter ba 2019, septembre 2019. Maire Maguette Sène dafa amoon benn initiative, créer ay comité d'initiative dans la zone nord ak dans la zone sud. Comité d'initiative bi dafa waroon dem ci population yi, surtout chez les jeunes et les femmes, mu def ay enquêtes, xool ñoom lan mooy seen ay besoins. Bi ñu defee loolu ba pare, résultat yi génn, ñu gis ne enquêtes yi li mu génnee mooy femmes yi ñu ci ëpp financement la ñuy laaj, mais jeunes yi ñi ci ëpp ay demande de formation la. Te demande de formation bi aussi, mën nañ ne 80 % bi ñëpp ci formation dans les domaines de l'hôtellerie moom la ñuy demander, parce que suñu zone bi zone touristique la. Ci noonu le maire Maguette Sène ci ay relation am mu ne dina créer benn centre de formation pour dimbali xale yi, parce que bu doon waroon maye ay bourse nit ñi dem ci yeneen école, dina xaw a metti pour nga jël nombre bi nga war a jël. Te macha Allah, commune de Malicounda dafa nekk commune bu rëy, bu yaatu, 65 000 habitants du lu ndaw. Te 65 000 habitants yooyu noonu, 70 % sont des jeunes. Donc il fallait que ñu xool beneen canal boo xam ne moo gën a gaaw te moo gën a pertinent pour ñu mën a former ay jeunes dans les métiers du tourisme. Waaw, diplôme yi ñu war a am ay diplôme d'état la. D'abord mooy ñi nga xam ne jàll nañ ci examen d'état bi, nga xam ne jàll nañ ko avec brio. Beneen phase bi aussi mooy ñi nga xam ne dañoo war a am ay attestation de formation yoo xamante ne école nationale moom moo leen koy jox, surtout filière bi nga xamante ne mooy modulaire, mooy formation accélérée bi. Ñooñu dinañ am ay attestation. Ñi nga xamante ne aussi dañoo dem examen d'état te Yàlla dogalul ñu am seen examen d'état boobu noonu, dañ leen di jox ñoom aussi seen attestation luy wane ne subir nañ benn formation ci domaine bi, mais aussi école nationale du tourisme moom moo leen formé. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la.
Alors.